Sëñ bi, tur bi ak sant bi?
Tur bi Matar la.
Sëñ Matar, samedi passé rek, remaniement bi ñu doon xaar daanaka 18 mois après, ñu bëri doon xaar remaniement, remaniement, mais finalement samedi la am. Noo jàngatee remaniement bi?
Waaw, di ko rafetlu rek, parce que réew nag moom yi da am solo quoi. Boo doxalee ba mu yàgg, il faut nga taxaw nga xool sa ginnaaw ba xam li nga passé lépp normal na, ndax nga mën a xam fi nga jëm sa kanam quoi. Parce que loolu tamit ci la bokk. Mais tamit nag da nga jël réew mi doxal rek, ah, defar sa gouvernement rek di dem te doo xool li nekk sa ginnaaw. Waaw, il faut yenn saa yi nga gestu xool. Waaw, li xam ne ni mi ngi normal ñu continué ko, li xam ne normalut ñu faxas ko bàyyi ko ci ginnaaw.
Ci liñ jàpp normalul, daanaka ministre de la justice ak ministre de l' intérieur Jean Baptiste Tine ak Ousmane Diagne, ñoom ñaar dañ leen fa jëlee ci gouvernement bi.
Waaw, xam nga réew nag, réew dafa am yu ko ŋànk, yu ko téye quoi. Bu fekkee ne boo falee nit ki, ay mbokkam kontaan wala ñi ànd ak moom wala ñi mu arrangé, tey boo ko fi jëlee tamit beneen parti bi tamit bëgg a nekk di wax non, loolu doxul réew. Dañ lay far pour nga doxal. Tey ji bu fekkee ne sénégalais yi fal gin la fal na la doxalal ba pare di gestu ba xam yow yaa ngi doxal wala doxaloo, loolu mooy pression pour réew mi. Kon kay Diomaye ak Sonko ëpp pression ñëpp, parce que chaque jour nga dégg nit ñi di wax ci ñoom. Voilà, réew mi nag moom kuy doxal ñu bàyyi la nga doxal, ku doxalut ñu kii la indi sa morom.
Ousmane Diagne moom dafa ne moom kenn du ko teg pression.
Waaw, kenn du ko teg pression. Léegi nag da nga wàccee nañ ko, pression bi jeex na. Ah, kenn doo teg pression. Léegi nag toog nga sa place, léegi nag nekkal ci sa jàmm, kenn tegatu la pression, amul benn problème. Waaw, ñun koy doxal rek lan xam. Ah, képp ko xam daal Sénégal yi fal nan la, nga nekk ci yoon bi, bu ñu gisee loo xam ne neexuñu ci yow, den la ko wax.
Mais pression yëpp ci kaw justice, martyrs yi nañ dem justice, justice, te justice dafa am temps.
Mu ne?
Ma ne pression bi ñu ko doon teg yëpp ci wàllu dossier booy jote dee ci manifestation yi.
Ah, loolu nag moom faa ñu jub ci, parce que loolu sax dafay bëgg a yeex. Gis nga ndaw ñi, il faut ñu gestu leen. Gis nga réew mi, gars yi leen fal, ndaw ñi doon rey seen bopp, dañoo reyante. Ñaata nit ñoo ci dee ci ay ndaw? Kenn daa xam nan la toll. Mais il faut ñu gestu ndaw ñi. Am na ñoo xam ne seen yaay, seen papa, ñoom kese leen amoon, mais ci li leen yaakaaroon. Te pourtant ñii bi ñuy toog, am na boo xam ne amoon na possibilité pour jël gaale wala ñu dem Espagne wala ñu dem feneen, mais booy dañoo toog am ci ñi yaakaar. Kon nag ñoom bu ñu demee ba toog ba jekk, may leen temps, parce que léegi ñu def 200. Kon nan gestu booy yi nga xamante si nii dañ seen bakkan daa des ci affaire yi. Ñu gestu booy yooyu, gestu seen njaboot, ñu leeral affaire yi tamit, parce que nag jot na, il est temps quoi. Parce que booy leen rey, il faut ñu xam ko de. Waaw, parce que léegi bari na trop ba léegi ne dara leerul quoi. Waaw, may leen temps nag, ñi ngi toog léegi ñu def 200, na leeral booy. Waaw, loolu moom ñun ñëpp wax dëgg Yàlla, man moom heure bu ma tëddee moom laay nelawaale, moom laay yeewaale, parce que dama cee xamoon ay gaañ keus yoo xam ne dañ cee gaañ. Waaw, man mii mënoon naa cee des, mais ndegam Yàlla dogal ma desuma ci, ñoom dem nan. Il est temps man fi des kay may wax pour ñoom ñu bàyyi leen xel.
Ngay sànni ministre justice bu bees Yacine Fall.
Yacine Fall li ma koy xamal mooy jub, jubal, jubanti, doxal. Li la fal mën na la fee jëlee, parce que li la fal joxul ko rek mu seede. Li la fal ba léegi mi ngi des ñu téye. Boo doxalee ñu ànd ceeg yow, boo doxul ñu rocc ko andi keneen, parce que tamit réew mi Sénégal ñëpp ko bokk, kenn moomu. Sénégalais ñoo dajaloo ba wóolu nit teg ko. Kon bu gisee ci yow loo xam ne normal la, da nga koy continuer. Bu gisee yoo xam ne normal loo, nga ñëw xaar may sa morom mu dem rek. Waaw, parce que réew mi nag am na ñu làqatu ci ginnaaw ñoo xam ne nii mën nañoo doxal réew mi de. Pourtant ñi ci ginnaaw làqatu waxuñu de.
Am sa Colobane.
Am sa Colobane doom.
Man doomu Sonko la, Sonkoy saa baay, mooy sama lépp. Waaw, Diomaye Faye di sama frère bu baax a baax ci man.
Macha Allah. Samedi passé, remaniement bi nga xamante ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar, 18 mois après, daanaka gouvernement bi bokk na ci gouvernement yi gën a yàgg ci histoire politique Sénégal. Noo jàngatee remaniement bi?
Remaniement bi moom defuñu lu dul kontaan ci, bëgg ci, kontaan ci, ànd ca xam ne nii réew mi nar naa changé. Changement bi gars yi doon wax daa yéex, daa yéex, léegi changé nan. Réew mi dana dox bu soobee Yàlla, bu neexee Yàlla, ndax ndaw siinu teg sunu yaay ju baax ji, ah, dana liggéey de, dana liggéey lu rëy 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 ci réew mi. Wax lu la neex dara du la ñu fekk ak di maslaa yenn maslaa yi ndiiti ba doyal, loolu amatu fi.
Ousmane Diagne, Jean Baptiste Tine génn nañ ci gouvernement bi.
Jean Baptiste Tine sax mën nañ ko comprendre ndax mag la, wax dëgg Yàlla dafa liggéey ci armée lu métti, xam nga armée dafa métti, te boobu ba léegi mu ngi ci armée bi. Wax dëgg Yàlla, président Sonko jël ko delloo ko njukkal ci la ko Macky Sall defoon ci lu ñaaw, dikk teg ko fi 18 mois. Wax dëgg Yàlla, loolu njukkal lañ ko doon delloo, loo xamante liggéeyam bu rëy ci Sénégal moo tax ñu def ko, te ñëpp xam ne moom mag la léegi, mënatul yenn yi, comprendre nga. Kon nag ñu jël l'intérieur bi jox ko gone gu ndaw koo xamante ni mooy suñu maître bu baax bi, mu liggéey réew mi. Kooku moom dana liggéey réew mi moom. Kooku moom jub, jubal, jubanti ci moom la fekk baax te dana ko def.
Ousmane Diagne, yaa ngeen bëgg mu doxal justice, waaye moom nee na justice kenn ko teg pression, dafa am nu muy doxee.
Luy justice kenn du ko teg pression. Justice xaa moomut boppam. Justice bi moom boppam war na xaar sax ñu lay teg pression. Yow yaa war a teg sa bopp pression avant kenn di la teg pression. Ousmane Diagne ba mu waree tëb daa war a yàgg, daa yàgg, daa war a naaw bu yàgg ca kaw. Waaw, kii tëbam gi ñëpp a ci kontaan. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la, duñ def lu dul nag di ko féliciter quoi. Mais ba mu waree tëb yàgg na quoi, ndax justice bi daa yéex. Justice bi daa yéex, loolu Sénégal yëpp ko réclamé. Justice bi daa yéex. Yow ñi nga xamante ne duñ waa duñ Pastef duñ dara sax, ñoom xam na ne justice Sénégal dafa yéex. Ousmane Diagne tëb, loolu lu neex la. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy féliciter nag, waaw, di ko encouragé mu dem wuti kër gu sedd guy, kilima ko ba mu sedd, mu dem toog xaar.
Am ngeen yaakaar ci Yacine Fall ci justice bi ak dossier martyr yi?
Yacine Fall, Yacine Fall, ku xam Yacine Fall laa la wax dëgg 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 de, xam ne kooku doxu ci daray tappaleeg daray caaxaan, lu dul dëgg, jub jubal jubanti. Képp ku dëng dana la teg ci yoon, te lépp li ngeen di xaar ci dossier yi yëpp ay leer bu soobee Yàlla. Loolu man maa la ko wax. Yacine Fall dana leeral lépp te du yàgg dara nag. Yacine Fall mooy koo xam ku bëgg réew mi la, bëgg lu leer. Mooy Yacine Fall moomu noonu ma lay wax, te dana leer incha Allah bu soobee Yàlla, te dana ko leeral lépp lu gars yi doon ñaan ci justice. Seen i jooy, seen i rongoñ far na, maa leen ko wax, seen i rongoñ far na yéen Sénégalais yi.
Gouvernement bu bees bi muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, Sénégalais yi dañoo am ci ñoom yaakaar, am ci ñoom kóolute, wóolu leen, fal leen. Niñ leen fale nag, nañu topp ndigali Sénégalais yi, topp bëgg-bëggu askan wi ak bëggu-bëggu Sénégalais yi, taxaw ci te gestuwaat ndaw ñi, parce que dëkk bi métti na lool. Fu métti waayam di yem romb na ko, parce que secteur bu yëpp ay métti, secteur yëpp a kale, benn doxul. Loolu nag tey jii man mii di wax ak yow, Pastef 100% laa. Waaw, parce que man ñoom laa woteel, ñoom laa àndaloon, waaye léegi àndatuma ak ñoom.
Sax loolu.
Li tax àndatuma ak ñoom, dañoo am faay yu ñu def yoo xamante nii man gisuma ci sama bopp, te askanu Sénégal it gisuñu ci seen bopp. Parce que xam nga muy lan, dañ noon ñoom bu ñu ñëwee dinañu jëlee réew mi ci pas bi teg ko ci beneen pas, te loolu ba léegi askan wi gisaguñu ko. Waaw, parce que li tax gisaguñ ko, gestuwuñu ndaw ñi. Parce que boo xoolee Sénégal daal nekk ñëpp ndaw ñëpp ñu ngi ci cag-cag yi, ñenn ñi ñu ngi ci marché ambulant yi, ñenn ñi ngi ci mbedd mi. Te gis nga loolu noonu, gouvernement buy liggéey réew ci ndaw ñi la war a aw, ci ndaw ñi la war a jëm, ñoom la war a jàppale. Parce que ñi nga xamante ni ay marché ambulant la, ñu ngi ci territoire yi, ñii ñu ngi ci rond-point yi, ñii ñu ngi ci mbedd yi, ñii ñu ngi ci cag-cag yi. Nañ leen utal ay site boo xamante ni lu demee ni li sama naataango bi wax, te ñoom Indien yi nekk fi, asafurla, Nigériens yi nekk, mu nekk fii ci à Fass Colobane. Kooku marché ambulant yi genn wàll gépp xaj nañ ci. Tey jii buñ ko ubbee def ko ay taabal mbaa ay cantine, ñu dugal marché ambulant yëpp ñu nekk ci biir, dinañ jóge ci mbedd mi, mbedd mi ñu occupé ak territoire yi ñu occupé. Bu ko defee dina askan wi loolu sax dina am lu mu jur. Waxuñu sax ñu yëkkati jox ko et may ko Sénégalais yi, parce que instant yi lu ñuy mayete amatul ci réew mi, waaye nañ ko dagg ay place, dagg ko ay taabal, taabal bu ne buñ ko joxee benn ambulant weer wu dee mu fay 50 000, loolu dugg ci gafaka réew mi. Parce que loolu dina am avantage, dina am foo xamante nii dina fa suyee. Waaye bàyyi terrain bu toll nii, kenn nekku fa, ñu fay tuur ay mbalit, di fa tuur ay saw, di fa dem ay toilettes, agresseurs yi di agressé, di fa daw, di fa dugg, loolu amul benn sens.
Am nga yaakaar ci gouvernement bu bees bi?
Waaw, am naa ci yaakaar, parce que li tax am naa ci yaakaar, instant yi nii ñoom bëgg nañu, parce que ni ñu doxalewaat nii, parce que gouvernement noonu lay doxee. Parce que boo demee dem a dem a dem ba ñuy tële ba gisuñu résultat, da nga war a indiwaat beneen gouvernement bu bees, sensé waat ba xam, xoolaat beneen solution, xoolaat beneen pas booy teg ba xam. Waaw, parce que boo tegee beneen pas mën na am mu sensé. Parce que ñaari booy yi ma gis ñu fal, muy Bamba Cissé ak Yacine Fall ak kii Déthié Fall. Déthié ku am ambition la man. Yacine Fall nag xaw ma ko. Maître Bamba Cissé waa taal ma ñëw ba Yacine Fall nag xaw ma ko, waaye Déthié Fall xam naa ko, maître Bamba Cissé it xam naa ko, parce que kooku ku nekk Sénégal war nga leen a xam.
Yacine Fall moo remplacé Ousmane Diagne yoroon justice ak Pape Tine yoroon intérieur.
Waaw, xam naa ne moo ko remplacé, waaye nag ñoom itam liñ leen fal nañu dawal yërmande, xam ne ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Képp koo xamante ni tegoo say mbir ci yoon, nañ la woo teg la ci yoon. Loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Bu ñu xool it ne wuyeey ci parti bee la fal la féete, deful dara, ñu jéem koo tëj, jaay ko doole. Loolu it buñ ko xool, nañu teg lépp ci justice, ci yoon. Jubal jubanti bi ñu wax, nañ ko teg ci yoon rek. Képp ku jatu yoon, ñu teg la ci yoon. Ku jatutu yoon, bu ñu xool ne kii politicien la, nañ leen jéem a raq ndigam def ko nii. Loolu buñ ko defee rek, réew mi day naxasaay, parce que nun Sénégalais yi noo ngi yor suñuy bët di gis de. Te Sénégal, ndaw ñi ak jeunesse bi ñoo ko moom. Ñooy foli, ñooy fale. Lu leer laa lay wax, ñooy fole, ñooy foli. Te aussi it élection yi li ci desati daanaka bariwul. 5 at bariwul de, 5 ans. Boo xoolee daanaka 2 ans yi de yàlla na. Képp Sénégalais buñ ci noon 5 at moo la dese ci kaw suuf, dootoo nekk ci jàmm. Comprendre nga? Kon nag nañu xool fi ñuy teg te suñu carte bii damay génne de, bañ a génne. Waaye yow téyel ma xool kii, nun Sénégalais yi ñoo ko moom. Kii la ñuy xeexe, yoru ñuy xeer di sànni, yoru ñuy yet di dóore, du ñu mbëkkante, du ñu taali pneu, waaye kii ñoo ko moom. Ku tegu say mbir ci yoon, tegoo ko ci temps, ñu génne def nañu defoon biñ fiy jëlee Macky Sall, wote waat nga may ñu réew mi, ñu xoolaat keneen. Ca kaw ca kanam. Kontaan naa. Yéen itam yal na leen Yàlla defal jàmm. Seen bi yal na dem a dem ba doon télé national bu mag a mag a mag, adduna bépp di ko siifar. Yow liggéeykat nga, parce que daana temps fii da nga fiy ñëw lu bëri Colobane, xamee naa la ci terrain bi chaque jour. Saa yu amee yaa ngi ci terrain bi di béy sa waar, di xool ndaanaan yi nga xamante ni ñu bëgg Sénégal. Kon yal na leen Yàlla jàppale, defal leen tawféex, defal leen xiiwal, defal ko Sénégal, defal ko àdduna gépp.
Ni ma ko jàngatee de moom, yoon la te jot na, ndax remaniement moom mënut a ñàkk ci mënut a ñàkk, ndax yaakaar naa attaqué ay weer la. Kenn ku ne li nga mën ak li nga capable, kenn ñoom xam nañ ko. Mais nit da ngay toll foo xam ne ni da ngay dellu gannaaw, xool ba xam yow sa ministre yi nga fal, maam li nga bëgg dëgg-dëgg, est-ce que ñoo ngi koy servir réew mi? Waaw, da nga war a xool foofu, ndax du ministre yëpp am na ñu fi bàyyi, am na ñu fi jëlee. Xëy na ñi ñu fi jëlee, xëy na seen i mbir foofu la mënoon yem, loolu la Yàlla dogal. Mais nag ñoom liñ mënoon def nañ ko, mais matale lépp yombut, Yàlla rek ko mën.
Si ñaar yi ñu si jëlee rek, daanaka ñaar moo gën a attiré attention sénégalais yi: ministre de la Justice Ousmane Diagne ak Intérieur Baptiste Tine. Rawatina Ousmane Diagne, coow bi bëri woon na, polémique bi, dossier martyrs yi yéex na, yéex na, justice dafa yéex ba tey ñu jëlee ko fi.
Waaw, maître Ousmane Diagne de, jëlee bi moom xam naa ni am bett, am na ñum bett, am na ñum bettut, ndax am na loo xam ne tey jii comme dama seetloon ci ay waxam, nee na moom dafa nekk koo xam ne kenn du ko teg pression. Xam nga loolu dëgg la, mais nag am na loo xam ne man boo maa moom du ma ko wax ci public bi ñëpp di ko dégg, donte la ba ma koy dund, dama koy dund ci suuf quoi. Ndax maanaam comme que yow dañ la liggéeyloo, te ñi la liggéeyloo am na lu ñu yàkkamti tuuti ci mbir mi, te yow lu bari sa loxo lay jaar. Ñoom buñ soyoon maanaam nga doxalee ko noo xam ni maanaam mooy loolu, nga teg ko si yoon, na teg ko si yoon nag. Mais nag liggéey bi na nga ko doxalee loo xam ni comme que gaa yaa ngi toog di xaar, war na nekk loo xam ni maanaam day mooy loolu quoi, da ngay jël sa temps ni lu ma neex laay def noonu, lu ma neex laay def. Waaw, man daal noonu laa ko gisee man.
Moom nag, surtout si dossier martyrs yi, booy jot a ñàkk seen bakkan, ñii am ay gaañu gaañu, dossier boobu daanaka bokk na si dossier bi nga xamante ne pression bi fa la gën a méttee ci moom.
Waaw, dëgg la, ndax gis nga famille, seen famille barki dem génnoon nañ fi def di génn ci mbedd mi di yëglu. Xam nga loolu lépp xaar bu yàgg moo ko waral, xaar bu yàgg moo ko waral. Ndax ñoom liñ bëgg maanaam justice def liggéeyam, justice dafa war a gaaw na def liggéeyam, ndax benn ñii ñàkk nañ seen i bakkan, ñii ñàkk seen i cër, ñooñu ñëpp famille bi toog loolu lépp toog di ko souffrir, bëgg ñu déglu ñu maanaam ñu atte dossier bi. Xam nga loolu tey jii comme même dossier bu mel noonu moom, bu mel noonu bu toogee di xaar yenn yàgg yi mënu ko. Waaw, il faut que ministre de la Justice li gënoon moom mooy mu baral jéego yi, xool ku def tort, ñun mu diw moo def tort daal. Man noonu laa ko gisee woon man.
Alors ban message ngay sànni?
Waaw, message bi ma ci sànni mooy ci jëm ci dëkk bi rek. Waaw, te xam ni réew mi ñi ñu ko dénk dañ leen dénk réew. Réew bu ñu la ko dénk, dénkuñ la quartier, réew lañ la dénk, te réew da nga ko war a saytu. Man li ma gën a métti ci réew mi, li ma gën a métti ci réew mi mooy Ndakaaru ni mu débordé ak ni mu mel, maanaam ak réew mi maanaam mel ni rideau may gu ku ñëw dugg, kenn xàmmeetul maanaam foo war a jëm ak foo warut a jëm. Te li ma gën a métti mooy borom ñi fi nekk di yalwaan, ñu yor doom yi. Man li ma gën a métti ci Ndakaar loolu ci la bokk quoi, ndax dafa nekk image boo xam ne rafetut, te nit da ngay sàmm sa réew.
Li taaral sam réew nga xool ko, nga jéem ko xool, jéem ko def, xool ni say nawle ni ñu doxee, nga jéem a doxee ñooñu. Man loolu laa ko. Mais yow xoolal Ndakaaru tey ji ni mu mel, xoolal ñi ma lay wax fi mu toll fii, dañuy mel dañ foo tourné gis leen, dañuy mel ni ku nekk ci àll ba, nekk ci town bi, yenu ay sayu matt, yenu seen i ëmb, yor seen i xale ñuy puub ci mbedd mi, ñu koy laab ci mbedd mi, muñ tekkee seen i kuus sànni ci mbedd mi. Boo demee fii ñu nekk nii, maar day taali ni mu mel rafetut. Te xam nga sénégalais nit dafa war a dund dund boo xam ni maanaam dund bu baax quoi. Ma am na loo xam ni tey ji boo fekkee da nga ne ci mbedd mi tey ji, yow loo def ci mbedd nga koy defee, yow loo sutur loo def ci mbedd nga koy defee, ci mbedd ngay suturloo, ci ngay defee lépp. Mais imagine toi la yow loolu nga nekk ci réew boo xam ne ak Ndakaaru ni mu xatee, ah ngelaw li jóg, poussière boobu jóg, nga di ko nooy, feebar boobu mu la jóge mu la mën a jural, mënoo koo xam. Te benn ñiy jógee ci réew mi di ñëw, xamoo ban feebar lañ fi dugaaleel, xamoo ban feebar lañ fi dugaaleel. Ndax benn nit bu fekkee nekkul ci ay conditions yu leer, su conditions yu baax rek, lu ne mën na ko arrivé quoi. Te ñoom xoolal conditions yu ñu nekkee. Ah man bu ma soñoon loolu, man li ma gën a métti Sénégal, man loolu ma gën a métti Sénégal, bu ma soñoon loolu ñu taxawu ci quoi. Gis nga réew boo ko yoree da nga war a saytu réew mi. Boo bëggee sa réew da nga war a saytu réew mi, xool li fi dugg ak li fi nekk quoi. Mais jóge réew yalwaan a dong tax nga ñëw fi, yalwaan kese. Mais fekkoon da ngay liggéey sax naa, mais yalwaan a tax nga jóge fi, te yow yalwaan dañ la ko aaye sam réew, moo tax ñu aaye la ko nga ñëw dugg Sénégal. Foo dem, foo tas, foo jaar, mbedd moo jaar gis leen fa ñu toog, te fi ñu toog seen doom yi lépp fa lañ koy defee, bu ñu jógee dem seen yoon. Mais loolu rafetul ci réew, loolu rafetul ci réew. Man loolu, man message boobu rek laa jàllale quoi. Man bu ma soñoon ñu jàppale ma ci, ñu jàppale, ñu jàpp ci quoi.